Ni bés dina ñëw, musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés.
Salaamaaleykum mbokk yi, jàngeen jëf, di leen dalalaat jàmm ci seen rajo RFM, yegg ak yéen ci seen émission daan Corona, comme ni ñu koy amalee bés bu ne, altine ba talaata. Tey nag dañu génn Sénégal, dem foofee ca biti réew, réew mu France, ndax tamit xam ngeen ni aman na ñaareelu vague mbas mi dafa dikkaat ba sax waral ñu daal di confiné yenn gox yi foofe. Ay doomu Sénégal ñu ngi foofe di fa dund. Nan la ñu dundee lii di mbas mi? Dañ ci ànd ak suñu ndaw foofee ca Paris, Cheikh Sidou Silla. Maa ngi la nuyu.
Maa ngi fay, Seydou Nourou.
Ana waa France, noo yeewoo?
Waaw, ñu ngi nii rek, xaw na sedd tuuti, ça va.
Yàlla baax na. Naka mbas mi?
Ah, mbas bi ne mu ngi fii de di jaaxal nit ñi.
Ñaareelu vague bi France, yéen ñi di ay doomu Sénégal, noo leen ko jot a dundee boobu ba tey? Ndax amul lu mu leen yàkkal, ak ndax aussi am na ay doomu Sénégal yoo xam ne yëf yi laa na leen foofu?
Waaw, fii moom xam nga mbas bi moom, Seydou Nourou, amul du def différence. Doo am kii noir la, kii gan la, kii autochtone la. Moom daal dafay law nii rek. Donc ku amul chance mu laal la, loolu la. Mais fii xam nga psychose mooy problème bi, parce que boo xoolee première vague bi, amoon na ay décès te coow li bëre woon na. Donc bu ñu ne deuxième vague amoon na aussi, parce que bu ma ne coow li bëre woon na, parce que c'était nit ñi mënuñu woon rapatrier seen corps yi. Donc bu ñu leen ne encore deuxième vague day ñëw, xam nga loolu mooy principal psychose boo xam ne mu ngi ci communauté bi. Loolu la ñu seetlu bu ñu waxtaan ak nit ñi, loolu la ñuy wax, xamuñu nu muy demee, parce que psychose boobu sax moo nekk fii ci France, parce que nit ñi dañu ragal que.
Maanaam psychose boobu mooy njàqare bi ñëpp a daal di jàq ci jamono
voilà, njàqare, voilà. Mais effectivement sax boo gisee sa fi même fii tey ñu def couvre-feu, affaire boobu comme ça, mais nit ñi sax loolu lañ fi ragal, parce que hôpitaux yi, médecins yi ñooy alerter di ne ça sera difficile pour ñu supporter encore boo amee ay vagues de malades yu ñëw si hôpitaux yi. Donc loolu mooy situation bi fii. Nit ñi de fu mu nekk nii, Seydou, gis nga dem ba, et puis premier ministre bi sax daf ciy def le ton. Booy déglu conférence de presse bi, pas forcément le contenu, mais booy déglu ton bu muy employé sax, nga xam ne mu ngi préparer nit ñi, parce que xam nga quelques départements rek la ñu defoon couvre-feu. Démb defoon na conférence de presse, léegi 54 départements ñëpp, donc les deux tiers de la France léegi couvre-feu bi laal na leen.
Donc deuxième vague bi moo nar a gën a métti première vague bi de.
Mais justement nit ñi fu mu nekk nii moom la ñu nekk di ragal. Te bu ñu exclure ñu sax pratiquement ñu def ñu reconfiné at, parce que dem ba wax na mu ne dans 14 ou 18 jours dinañu seet résultat couvre-feu yi. Bu fekkee ni résultat yi baaxuñu, dañuy durcir. Te xam nga durcir kañ mooy observateur yëpp loolu la ñuy wax, loolu mooy reconfinement, parce que nit ñi gis nga tey Seydou, mais am na ay infirmiers yu nekk di démissionner parce que nee nañu mënuñu supporter.
Mënatuñ ko.
Mënuñu supporter, mënuñu.
Mais lan moo war a mën a waral deuxième vague bi? Ndax relâchement la?
Mais justement
ak ni ñu ubbi, xam nga après dañoo ubbiwaat restaurant yi, ubbiwaat baar yi.
Xam nga man ma nekk France bi tey may wax ak sénégalais yi, xam nga ban njëriñ la am? Pour sénégalais bañ a commettre même erreur bu France commettre.
Justement.
Fii relâchement bi moo def lépp. Parce que première vague bi dafa demoon presque coronavirus, mais psychologiquement même ñun mii sax fii, psychologiquement pour ñun jeexoon na. Mais relâchement bi, te relâchement bi ñaari explication lañ ko mën a joxe. Parce que nit ñi bu ñuy génn di dem liggéey dañuy sol seen masque. Bu ñu nekkee ci bureau yi dañuy sol seen masque. Booy dem course sax ci magasin da ngay sol masque. Mais xam nga relâchement yi fan la nekk? Dans la sphère privée. Tey ngeen organiser benn cérémonie familiale.
Wala benn soirée.
Benn soirée. Ku nekk bayeeku. Boo leen paree distribuer coronavirus yóbbu ko jox ko. Xoolal temps tey ñu ne les plus de 65 ans, xam nga ñooñu du ñu dem ci genre affaire yi comme ça.
Xam nga Cheikh Sidou Sylla, li nga wax nii dafa doy njàngat ci sama gis-gis, parce que France effectivement demoon nañu ba ne yëf yi jeex na, te France xam nañu ñoom ñoo ñu ëpp moyen foofu, waaye gis nga ni fa ñëwaatee, yow da nga jàpp ne relâchement moom moo ko waral.
Mais fii ça fait l'unanimité, relâchement bi ñëpp nee nañu relâchement, parce que bu fekkee ni, mais xoolal fii transport yi quelquefois des bëri nit, mais nit ñi boo duggee si métro yi wala si tram yi da ngay gêné wu sax, parce que ñemewu fa dugg sax amoo masque.
Mais famille yi la, si famille, gis nga nit ñi kii cérémonie familiale yi ñuy xam ni
Ngente yeeg, takk yeeg.
Ngente yi, ay takk yi, nit ñi dem foofu di bayeeku, di def seen i soirée, te ñoom xam nga rek bu neexee moom.
Waaw, duñu bàyyi.
Voilà, dañuy bayeeku. Mais loolu moo te médecins yi yàgg nañ ci wax. Médecins yi yàgg nañ ci wax.
Dinañ ci waxtaan sax ak kii di Bamba Kane, di professeur agrégé ci wàllu physiologie. Moom tamit dañoo rek daf ñoo nangul waxtaan wi. Asalaamaaleykum, sëñ Bamba Kane.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar, Seydou Nourou. Di nuyu auditeur u RFM yi ñuy déglu yëpp.
Yaa ngi dégg léegi suñu ndaw Cheikh Sidou Silla foofe ca Paris. Jot nga ko déglu ci ñaareelu vague bi. Nee na ci jamono jile psychose la, maanaam njàqare la ñu am, ndax yëf yi dañoo dem ba yaakaar ne jeex na, ñu tàmbalee wubbi yenn yi, restaurant yeeg café ak yeneen. Waaye ñu gisaat deuxième vague bu nara gën a doy waar, ndax li ñu confiné gum déjà amul woon sax ci première vague bi. Cheikh Sidou Silla wax na ne amul lu ko waral lu dul lii di relâchement, ndax dañoo bàyyi ko woon. Ndax tamit loolee ragaloo mu am ci Sénégal wala sax dafa jot a am ci jamono jile?
Waaw, effectivement gis nañ que malheureusement jamono yi nii ñu nekk nii, gis nañu que ni relâchement am na. Relâchement boobu nag, xëy na li ko waral mooy depuis pratiquement 2 mois seetlu nañ ne que ni mel na ni génn nañ ci, romb nañu pic bi, maanaam romb nañu situation bi nga xamante ne mooy situation bi gënoon a metti par rapport ak épidémie bi ni mu nekkee woon ci suñu dëkk. Ñu gis benn tendance baissière boo xamante ne nii Yàlla def na mel na ni mu ngi confirmé wu de jour en jour. Mais bu ñu fàtte que ni amaguñu zéro cas. Donc feebar la boo xamante ne nii tant que demuñu ba kaay jeex, wala tant que demuñu ba am benn vaccin boo xamante ne nii dina doon vaccin bu efficace boo xamante ne dina mën a protéger nit ñëpp définitivement, amuñu droit ci jamono bi ñu toll nii baisser les bras.
Justement, amuñu droit baisser les bras, wax nga ko. Waaye tamit li ci xaw a doy waar mooy da ngay gis sax ku yor masque mais du ko takk, da ko def ci poche am wala mu wàccee ko. Loolu tamit, est-ce que am na njëriñ?
Waaw, loolu dëgg la, loolu seetlu nañ ko. Donc loolu liñ ci mën a wax rek mooy gën a ñaax nit ñi ci ñu gën a góorgóorlu. Parce que effectivement xeex bu metti la, ndax xeex bi dafa yàgg. Jàppoon nañ ñu bëri, yaa jàppoon nañ que ni feebar bi au bout d'un mois wala 2 mois dafay jeex. Donc au début nit ñi farlu woon nañu. Man nag Yàlla defoon na bokkoon naa ci ñi nga xam ne dès le départ xawoon naa ragal ne xeex bi xeex bu yàgg lay nekk. Nit ñi nag, bi xeex bi yàggee, dafa mel ni dañu commencé toqi, maanaam dañu commencé sonn ci mesures yi ak yu mel noonu. Te waruñu toqi, waruñu sonn, parce que defe naa ni jamono bi ñu toll nii mel na ni maanaam suñu noon boobu di virus bi mel na ni néew na doole, néew na kàttan, néew kàttan boo xamante ne nii bu ñu dollee farlu tuuti rek, Yàlla mën na def ñu gañe xeex bi. Mais bu ñu naagoo rek, li nga xam te ne moom la ñu gis actuellement nii en Europe, muy recrudescence bu doy waar, virus bi amaat doole lool, contamination yi commencé waat bëri lool ci dëkk yooyu. Bu ñu moytul loolu mën nañu dal, te loolu defe naa ni ñaanuñu ko Yàlla.
Ñaanuñu ko Yàlla. Dañu dellu ca réewum France, Cheikh Sidou Sylla.
Seydou.
Waaw, nga ne yow li la gën a li nga gis, sëñ Bamba Kane mu ngi lay déglu, li nga gis lu doy waar mooy France foo dugg gis nit ñi takk seeni masque, waaye da nga jàpp ne cérémonie privée yi moom mooy daal di lawal affaire yi.
Tout à fait, tout à fait, loolu la. Fu mu nekk nii, xam nga couvre-feu bi sax, au départ boo xoolee couvre-feu bi, boo bu nee def, boo bëggee def, n'est-ce pas, benn analyse profonde, da ngay xam ni yooyu la ñu bëggoon bloquer. Parce que xam nga couvre-feu bi, waxuñu couvre-feu bu kenn génne, non. Ku war a dem liggéey da ngay dem liggéey. Ku am soxla ngay dem hôpital da ngay dem, y a pas de souci. Mais ñoom lu ñu bëggul mooy nga génne te loo xam ni mën na xaar. Donc nga génne ne damay dem soirée wala Afrique. Donc boo xoolee objectif couvre-feu bi, c'est pour casser dynamique boobu la. Du couvre-feu pour couvre-feu nii quoi, loolu la. Te Seydou, xam nga ce qui est important dans tout cela aussi, allo?
Oui, alors maa ngi dégg bu baax.
Voilà, ma ne ce qui est important aussi, c'est la dimension économique. Gis nga Seydou, feebar bi Waxuma lu muy yàq rek ci santé bi, mais lu muy yàq économie bi. Gis nga France. Gis nga bu continuer nii du baax.
Mais est-ce que yéen am ngeen xibaar bi ndax Sénégal léegi daal dañ ne képp ku fi ñëw da ngay amal test 5 fan laata nga fi yegg, ndax gis nañu tamit fan yi cas importé yi dafa xaw a doy waar ci Sénégal?
Waaw, non, mais xam nga loolu booy def genèle bi, gis nga Sénégal au départ maladie bi, xam nga cas importé la ñu doon wax. Au départ, maladie bi Sénégal cas importé
la. Njëkk a jógee ci ko amoon 80 ans.
Donc mais c'est normal, c'est normal, parce que France bi mu métti woon dañu tëj seen frontières yi. Donc c'est normal. Man je suis sénégalais, balaa may ñëw, ñëwoon naa fi, ñëwoon naa Sénégal yàggul, mais dama dem def samay test. Mais ça c'est normal que Sénégal, xam nga dëkk da ngay am sa souveraineté. Nga exprimer ko aussi. Yaa ngi dégg, c'est normal que Sénégal ñu ne képp kuy dugg nga def sa test, ñu xam lan la. Du Sénégal rek moo koy def, ah. Dëkk yu am na dëkk yu bëri léegi actuellement ñu ngi koy def. Donc c'est normal, surtout que ñun Seydou dañu nekk dëkk yoo xam ne amuñu moyen. Parce que te feebar bi c'est très coûteux. Non seulement dafay reyaate, mais day yàq économie. Et c'est ça qui est important.
C'est important.
Pour ñu xam ko.
Jaajëf Cheikh Seydou Sylla ci waxtaan yi, leer na trop. Jaajëf, moom mooy ndaw RFM foofee ca Paris, ca réewum France. Ñu ñëwaat ak kii di Bamba Kane, professeur.
Oui.
Waaw, dégg nga li mu wax sànq, moom dafa gis ne ñoom instant bii ñu ngi dund psychose foofu ca réewum France, dafa doy waar nit ñaa, parce que deuxième vague bi dañ ne dafa doy waar ba sax am na infirmier yu démissionné ne mënatuñ ko. Waaye moom li mu jàpp mooy li doy waar mooy boo duggee métro ñëpp sol seen i masque, foo dem gis ñëpp sol seen i masque. Waaye moom dafa jàpp ne li waral affaire yi ñëwaat mooy ba ñu libéraliser yëf yi, maanaam delloo bu mu te boy boy ga, soirée privée yi fii, cérémonie privée yi, dafa jàpp ne loolu moo ko indi.
Waaw, loolu mën na ko expliquer. Mais xam nga Seydou Nourou, feebar bi, li ma wax sànq la, feebar bi dafa doon xeex boo xamante ne nii il faut que nit ñi am endurance tuuti. Parce que feebar la boo xamante ne ak lu ñu la mënti wax, dafa sappe ay fondamentaux yoo xamante ne dañ am solo ci dundu doomu aadama. Ndax tey pratiquement toll nañ situation boo xam ne nit ñi sax fàtte nañu naka la ñuy nuyontee. Il y a quelques mois, il y a moins d'un an.
Nit ñaa ngi joxe loxo bu baax a baax nag. Ñu ngi joxe loxo bu baax a baax ci mim réew. Nit ñaa ngi nuyonte de, di saafante sax laa la wax.
Bon, nit ñi ñu ngi, dama la bëgg a wax ni la, feebar bi ak mesures yi ñu jël yëpp, nit ñi il faut ñu leen di ñaaxaat tout le temps, parce que dama la bëgg a xamante que ne ak nu mu mënti demee rek, bu ñu fàtte que ni mbiru doomu aadama la. Donc doomu aadama yi dañu amoon ay coutume, amoon ay habitude, amoon ay aada yoo xamante ni feebar bi dafa ñëw songu aada yooyu noonu ak ni ñu daan dundee suñu biir. Donc il faut que ñu leen di fàttali, parce que de temps en temps dañuy fàtte. Réflexe la nit ñi soxla di gisantewaat seen biir, di nekkaat seen biir, di jaxasoo. Donc bu ñu demee ba mu yàgg rek, toujours dafay baax ñu leen di fàttali. Et puis ñu leen di fàttali aussi que ni bu fekkente ne mënul ñàkk nit ñi di gisante, mënul ñàkk nit ñi des fois ñu rassemblé wu ci loo xamante ne nii ci ay cérémonie la yoo xamante ne ñoom jàpp nañ ne lu am solo la ci seen dundin. Dafa am nu ñu ko war a defee, ndax dès le départ am na lu ñu wax, benn slogan boo xam ne dañ ko wax. Mooy dañu war a jàng dund ak virus bi. Jàng dund ak virus bi nag mooy bu fekkente ne nit ñi mënuñu bañ a gisante ci ay cérémonie religieuse, nit ñi mënuñu bañ a gisante ci ay cérémonie familiale. Dafa am lenn loo xamante ne lu am solo la lu nit ñi ñàkkal fayda, mooy lan? Mooy port masque. Ndax masque saa yoo ko takkee, mel na ni yow tëju nga, ndax ku takk masque rek tëj nga sa bopp. Ki takk masque protégé na keneen, parce que dama ko yàgg di wax ci ay émissions yu bëri. Man leen masque bi, nit ki ko takk nekkul ne moom dafa protégé wu, mais day protégé keneen ki nga xamante ne moom la jàkkaarloo.
Justement, professeur, wax nga lu am solo, mooy takk masque moom ala kulli foog ñu koy wéyal, rawatina sax ci ay cérémonie. Waaye nag li ci doy waar mooy ñu ngay joxe ay loxo de, nit ñaa ngi nuyonte bu baax a baax.
Waaw, loolu lu mën a ñàkk la, joxe loxo bi bu mënta am, lu mën a ñàkk la. Mais xam nga loolu laay wax sànq, ma ne loolu dafa laaj toujours ñuy fàttali nit ñi, ñu leen di fàttali, parce que léeg-léeg nit ñi dañuy fàtte. Léeg-léeg tamit nga nekk situation boo xam ne situation bu xaw a doy waar la, léeg-léeg nga ñëw gisante ak kilifa goo xamante ne nii mu jox la loxo. Ndax moom xëy na moom fàtte na feebar bi.
Doo ko mën a gàntu.
Wala xëy na moom gëmul feebar bi. Bu la joxee loxo, ñun ci suñu yar ak ci suñu ay teggin, Déléeg na metti lool, kilifa jox la loxo, tàllal la loxo.
Doo ko mën a gàntu.
Nga banque sa loxo ne ko du ma la jox loxo. Bu fekkente ne sa moroom la wala sa xarit la wala koo mag la, mën nga ko bañ a jox loxo, expliquer ko. Mais am na façon kilifa yu muy doon yoo xam ne doo ko mën. Loolu yëpp nag dafa laaj toujours communication boo xamante ne nii, je pense que ni ci loolu la ñu war a insister. Bu ko defee, Yàlla mën na def li nga xam ne mooy feebar bi jóge fi. En Europe nag, li fa am dafa am lu fa am loo xamante ne nii xëy na ñun am nañu tuuti indiscipline, mais ñoom ñoo ñu gën a indiscipliné. Man loolu laa gis. Te dañu am ñoom benn représentation bu ñu am ci feebar boo xam ne représentation bi dafa fausse. Am il y a un mois, maa ngi koy wax Alaaji Assane ci benn émission, ma ne ko man par exemple tey man mënuma comprendre lan moo tax ñuy continuer di football. En mënuma ko comprendre.
Mu ngi fi de.
Même bu fekkente ne dañ naan la way joueurs yi dañ leen di tester avant ñuy football, mais xam nga dañuy fàtte que ni test bu négatif ci coronavirus, ça ne veut rien dire. Seydou Nourou. Loolu ñu bëri dañ koy fàtte. Test bu négatif ci coronavirus du caagin que ni nit ki testé nañ la nga négatif.
Rek amoo ko.
Dëgg la, loolu amul. Test bu positif, ça veut dire quelque chose. Maanaam nit ki suñ la xoolee, testé la nga positif, y a 98% de chance que effectivement dëgg la. Mais bu ñu la testé ne la da nga négatif, mën nga am virus ba pare te test bi négatif. Loolu moo waral tey jii nii, par exemple en Europe, à chaque fois bu ñu footballee ba pare, quelques jours après nga dégg club boo xamante ne benn moo fa amoon coronavirus, ñu ne la sept am.
Sept am wala huit.
Donc ñoom aussi benn instant doo xam réellement sax lan la ñu bëgg bu ñu nekkee ci terrain bi di football, jaxasoo ba mu neex leen. Bu ñu la remplacer nga toog takkaat sa masque. Man damay seetaan ba mu yàgg ma xam ne ñoom nekkuñu quand même sur la bonne voie.
Takkaat sa masque.
Ñun am nañ tuuti indiscipline certes, mais quand même jàpp naa ni ni ñuy xawee jàpp feebar bi ak ni nga xamante ne nii noonu la ñu xaw a respecter plus ou moins en Europe de plus en plus, loolu gisuñu ko fa.
Pourtant nag, professeur, Sénégal moom la ñu jël mu nekk ñaareelu dëkk bu gën a respecté lii di taxawaay feebar bi ci àdduna bi.
Absolument, c'est-à-dire que tey jii nii boo xoolee dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu ëpp doole, ñu yaakaaroon ne dëkk yooyu ñoo ñu gën a discipliné, parce que avant feebar bi loolu lañ gisoon ci yenn doxalin yi ci seen dund. Tey feebar bi dafa wane ne dëkk yooyu bëri na ci aspect yoo xamante ne nii ni ñu waroon a respecté ndigalu docteur yi, ñoom respecté wuñ ko noonu. Da ngay gis sax ci ay dëkk yoo xamante ne dañuy manifester wu contre le masque, gis nañ ko fii. Gis nañ dëkk yoo xam ne dañuy manifester wu contre mesures barrières yi. Te loolu yëpp xëy na ñun yegguñu foofu, mais loolu aussi li ko mën a expliquer mooy ñun am nañ expérience su di jànkonte ak ay feebar. Afrique dafa nekk, dañ nekk ci ay dëkk yoo xamante ne nii am na ay épidémies yu baree bari yu fi jaar yoo xamante ne xëy na jàngat boobu ñu am ci xeex yooyu ñu daan xeex ak feebar yi tey jii nii wàññi na impact bi nga xamante ne nii ñu bëri yaakaaroon nañ ne tey bu coronavirus duggee ci suñu dëkk yi dina fi gën a indi jafe-jafe.
Moo ñu dimbali. Waaye yow daal da nga jàpp ne ci jamono jile moom lii di takkub masque moom faw muy doon lu obligatoire. Ak fan lañ ko war a takkee, fu mu mënul ñàkk, fan la mënul ñàkk?
Seydou Nourou, takk masque man dès le départ dama yàgg a wax que ni lu ne mën na ñàkk ba mu des takk masque. Parce que takk masque boobu nag, bu fekkente ne da ngay dem foo xamante ne da nga fay saafonte ak ay nit wala da nga fay jaxasoo ak ay nit, mu mel ne ki transport en commun yi, mu mel ne ki ci yenn cérémonie yi, foo xamante ne gis nga ni boo fa demee di nga fa daje ak mbooloo, da nga war a takk masque. Maintenant nag, bu fekkee ne da nga nekk yow kese wala nga nekk yow kese ci sa oto, ah bon, benn jour mës naa gis benn waaye bu ñuy jàpp ci circulation bi, mu nekk ci oto moom kese, takkul masque. Loolu quand même mën na ñàkk parce que boo nekkee sa biir oto yow kese, da nga confiné wu nga. Donc boobaa bu la neexee mën nga bañ a takk masque. Sooy def sport, parce que des fois ma gis aussi souvent may def sport ci corniche bi, gis ay nit ñoo xamante ne dañuy def sport di daw par exemple, di takk masque. Loolu tamit gënul. Ndax booy daw.
Effectivement, man mi def naa ko fi, ma tas ak benn médecin ci foofu te Guédiawaye ci suba muy sport.
Waaw.
Ma dafa ñëw wax ak man ne ma: "Enlève ton masque, c'est pas bon." Ci laa ko dindee justement.
Loolu c'est hyper important ah, parce que tamit waxtaan wax dëgg sa la. C'est-à-dire bu fekkente ne da ngay def sport boo xam ne sport bi intense trop, comme da ngay def benn marche bu bañ a intense, bu boobaa mën nga takk masque. Mais booy def sport boo xam ne dafa xaw a intense, ngay daw, booy yéeg sax ay escalier yu xaw a gudd, da nga war a tekki sa masque. Parce que nag booy def activité physique, soo doon noyyi benn, da ngay soxla noyyi ñett ba juróom.
Ndax sooy def sport, say muscle dañuy soxla oxygène boo xamante ne ci li ngay nooyi nga koy soxlaa. Donc boo toogee defoo dara, ni ngay nooyee, bu fekkee ne da ngay def activité physique, da ngay soxla nooy ñett wala juróom. Booy def activité physique nag, takk masque mën na la indil.
Message bi c'est important. J'espère que ñi ko déglu bëri nañu, surtout ñuy sport.
Ça man.
Surtout ñuy sport.
Masque là, damay insister toujours pour ñu takk masque et tout.
Même bu ñu football kon waruñu takk benn mat. Waruñu takk masque.
Kenn du football di takk masque.
Waaw, ak buy daw, ak kuy daw.
Loolu saafara buy jur jàngoro la en réalité. Waaw, loolu tamit dafa doon loo xamante ni lu am solo la. Booy def sport maintenant nag, li gën mooy booy def sport, ngay daw ak yu mel noonu, takkuloo masque, mais bul dend ak kenn koo xamante ni yéen ñaan ñëpp takkoo leen masque, ngeen dend di dawandoo. Loolu gënul. Donc booy daw yow kese, mën nga tekki sa masque. Bu fekkente ne da ngay yéeg ay escalier yu kawe te voilà, mu doon activité physique aussi, da nga war a tekki sa masque. Bu fekkee nag da ngay dox dox boo xam ne dox bu
Bu yamambaay la.
Bu yamambaay la. Mais bu fekkee ne sax dox bi dafa war a gudd lool, benn instant da nga war a wàcce sa masque, Nooyi tuuti.
wàcce ko. Nga nooy bu baax.
Nooyi dafa am solo ci suñu dundin.
Mu ngoog. Mu ngoog, lu am solo la, professeur Bamba Kane, physio yow nag yaa ngi jàngale lii di physiologie. Lu am solo la li nga fi wax. Dina nga am yaakaar ne ñëpp déglu nañu message bi, rawatina ñi di sport. Bu ñu dem sport bu xaw a diis tuuti nañu, bu ñu takk seeni masque, waaye itam bu ñu dend ak koo xam ne takkul masque, képp ku yëg ci ay escalier, tekki sa masque. Booy dox lu yàgg léeg-léeg, tekki ko nga mën a noy bu baax a baax. Noonu la de.
Tout à fait, absolument.
Jërëjëf professeur Bamba Kane ci waxtaan wi, vraiment jaajëf. Démb laa la woo, nga nangul ma ko.
Jërëjëf Seydou Nourou.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Di jàngalekat ci wàllu physiologie, wax fi tam ay wax yu am solo, ay conseils yu am solo. Mu bàyyi mu nag ne lu mënul ñàkk moom mooy takk masque, waaye tamit ñii di def sport bu xaw a metti jarul ñuy takk masque, waaye tamit buñ koy def, bu ñu dend ak koo xam ne takkul masque. Képp kuy dox tamit, ngay def marche, bu dee nekkul marche bu yàgg, takkal sa masque. Bu dee dafay yàgg nag, léeg-léeg da nga koy tekki, nooyiwaat bu baax a baax, daal di ko takkaat. Mbokk, jaa ngeen jëf. Kon Abdou Thiam, ñu ubbi antenne bi, jox kàddu gi ñii di auditeurs yi ñeel lii di mbas mi, waaye tamit mu ngeen sax yëkkatee kàddu jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Seydou Sylla yëkkati na ko foofa ca réewum France, ne ñaareelu vague bi lu ko andi ñàkkul mu doon ay cérémonie privée. Waaye tamit kii di professeur Bamba Kane daal yëkkati fi ay kàddu joxe ko fi ñeel ñi sport ak ñeneen. Abdou Thiam, bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 wala 33 849 16 40.
Looli moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future? Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what do you sing for the future? Whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee.
Abdou Thiam ne am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou Ba.
Maa ngi lay ziar, waaw.
Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop.
Léegi waa marché bu bees.
Ah, yow moom sori yow ma fa laa juddoo.
Dëgg la, dëgg la.
Ana waa marché bees?
Waaw, Seydou Nourou.
Aha.
Waaw, damay wax li xewoon fan yii ci màggal bi. Xam nga di Diallo dañuy waxoon ne fooy diin. Waaw Seydou Nourou. Ñi fooy diina bari na. Seydou Nourou.
Waaw.
Baat bi gën a sell tey mooy laa ilaha illallah. Nga jàng nga. Ñaata waykat tey ñooy jël laa ilaha di ko way seen biir musique? Wala fekk waaye bii mujj nii tey laa ilaha way ci biir musique. Kenn wax ko dara. Daal Habib maam Abdou maa Wally Seck way na ko ci musique am, duñ ko wax dara. Sëñ ci baax ci baax toujours ñu foo leen ci boîte.
Waaw, mun nañ ñëwaat ci mbas mi, waxtaanee mbas mi.
Damay bàyyi ñu ci xam ñu wax ci, mais lii moom a naqat la laa bëgg a wax.
Waaw, nañu tamit waxtaanee bu mu ne nekk ci lii di mbas mi rek, ñu bañ a tam génn cadre bi. Maa leen koy ñaan rek fi sabilillah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Ibrahima Jong Gazo.
Ga waaw, maa ngi lay ziar. Naka mu naka liggéey bi?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax.
Di ziar xalifa bi Baye Abdoulaye Thiaw. Di ziar sëñ Mountakha, di ziar sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf.
Xalifa lislaam yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu kii di El Hadj Assane.
Mu lay dégg, mu lay ziar.
Fan yële rek ñu ngi may woo rek ni gëj na ma dégg. Nekk maa ko raw, man maa ko namm, maa ko raw bu baax.
Dëgg
di leen ziar, liggéey rafet na. Te wax bi tey jii mooy di gërëm baax le professeur Sànq Ndiaye, docteur. Ci kaddu yi ngeen téye sànq.
Bamba Kane, professeur Bamba Kane.
Dama doon woote rek.
Oh là là, ligne bi, xam naa réseau bi la, bu dee mën a dugaat ñu ngi koy dégluwaat. Am na keneen ku ne ci ligne bi, Abdou Thiam, bisimilah, salaamaaleykum, allo.
Maaleykum.
Waaw sëñ, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ne Yàlla nang ko bu baax, sëñ bi.
Amiin. Tur bi ak fay woote?
Maa ngi tudd Serigne Babacar Diop.
Sëñ Diop, aha.
Maa ngi wootee fii Daaru Salaam.
Ana waa Daaru Salaam?
Ñi ngi fi, ñi ngi sant bu baax.
Bisimilah.
Xanaa di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ci ni ngeen di waxtaane ak nit ñi. Surtout Alaaji Asan, ndax am réew, ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Te kenn ku ci nekk da nga war a xool la nga xamante ne bii mooy defar, nga jaar ca. Xam nga li Yàlla bind lépp, doomu aadama la ci gën a bëgg, waaye moo ci gën a dëgër bopp. Te xam nga docteur yi, comme ñun bu ñu feebaree ci ñoom la ñuy dem. Ah, ñoom ñoo ñuy wax def leen li, bàyyi leen li, def leen kooku suñu ndimbal la. Waaye nit ñi ñoo leen war a dimbali ci ñoom ci li ñu bëgg, ndax loolu suñu njariñ dong la, Seydou Nourou. Mbir mi bi mu commencé yàgg na, Yàlla suturaal nañu, Yàlla nañu dollee suturaal.
Amiin.
Ndax la ñuy dégg ci Europe, ñaanuñu Yàlla mukk di ko dégg Sénégal. Ndax kilifa yu baax yi fi tëdd, liñ fi liggéey ak liñ fi ñaan lépp mi ngi fi, waaye nag ñun bu ñu ko yàq.
Yàlla Yàlla bay sa tool tamit.
Yàlla Yàlla bay sa tool, mu ngoog. Bay ci sa wewu tànk. Nit ki bu lay dimbali, bu la digalee da ngay def, bu la teree da ngay bàyyi.
Mooy yoon, mooy yoon.
Loolu mooy yoon wi. Parce que boo xoolee màggalu Tuuba, bis ëpp ko ci Sénégal. Te bi muy ñëw ñu bari tiitoon nañu, waaye bi kilifa yi taxawee de wax li ñu wax, ànd ak seeni ñaan, suñu borom suturaal nañu, dimbali nañu.
Dëgg la.
Kon ñun ñoo war a dimbali suñu bopp. Yéen fa ngeen war a jaar, jaar ngeen fa, docteur yi li ñu war a def yëpp def nañ. Kon ñun doomu aadama yi ñoo ci def. Nañu taxaw ci li ñu wax. Ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moom moo fi indi li, Yàlla jëleel ñu ko fi, delloo nit ñi seeni sago.
Amiin, amiin.
Waaw, parce que Seydou Nourou, fii lu ne jaar na fi. Waaye nag lii ci wàllu boppam dafa di loo xam ne lu yàgg la.
Yàgg na trop.
Te Yàlla suturaal nañu ci, Yàlla nañ ci doole suturaal ba jëlee ko fi ci jàmm ak salaam.
Amiin, sëñ Babacar.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal di wax dëgg Yàlla seen rajo bi jëm ca kaw ca kanam rek, ndax liggéey bi rafet na, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Babacar.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf sëñ Babacar Diop. Bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Mën nga wàññi sa rajo tuuti? Wàññil tuuti rajo bi, s'il te plaît. Dégg-dégg bi dafa mel ni neexul, Abdou Thiam.
Allo.
Oui, allo, salaamaaleykum.
Waaw, sang bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Naka njaboot gi?
Alhamdulilah.
RFM.
Waaw.
Waaw, je voudrais participer à l'émission là.
Allez-y, allez-y.
Bon, n'oubliez pas que ne feebar bi, tout le monde sait que ne gis nga même français yi ak tubaab bi doole ji ñu am yëpp. Boo gisee États-Unis doole ji mu am yëpp, te feebar mu ngi gën a yokk foofu. Kon te ñun amuñu ay moyens. Kon war nañoo gën a fagaru. N'est-ce pas? Ñun ñoo war a gën a fagaru, ñi nga xam ne amuñu ay moyens. Surtout ñu nekk ci àll bi. Àll bi boo fa demee fi mu toll, boo feebar feebar métti, bala ngaa ñëw ñu yóbbu la Dakar ci yenn hôpital yi mag yi, fekk dee nga ba pare. Kon nit ñi nañu fagaru, ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi.
Surtout.
Ñu gën a yeewu, parce que feebar bi, ku ne xam ne feebar bi méttee méttee la, te ñuy coow ñëpp, kenn ku ci nekk dafa dal sa mbokk wala mu dal ci sa famille. Feebar bu bon a bon la, grande puissance yëpp gis nga ni mu leen sonale. Kon nu ñooñu yeewu daal, loolu laa ñuy wax. Ba pare ñu topp takk masque yi par force.
C'est important.
Parce que dafa bokk ci biir wér-gu-yaram gi. Mais nit ñi nag, li tubaab di wax médecin après la mort, fii ak nit ñi faatuwuñ ba pare, nit ñi duñu jóg.
Yàlla na si Yàlla musal.
Te loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf. Nag ma Groupe Futurs Médias bi yëpp.
Jërëjëf. Incha Allah.
Honorable député la, sëñ Mor Niang bu Mbacké Bara, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jaajëf ci kaddu yi. Xam naa foofu lañ koy yemale, mbokk yi. Xam naa ba rek altine di ngeen ci àndat ak kii di Hadj Assane Gueye. Mbokk, jaa ngeen jëf, salaamaaleykum.
If you want just to know what do you sing for the future? Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy.
Publicité sur RFM.
Fii ba bésu gàmmu gi, ci bépp transfert national wala international, mën ngeen bokk ci tirage au sort ngir gagné ci 20.